Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, seydina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dënk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dënk. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax dars siira bi nga xam ni moom lañ doon topp, muy histoire Ibrahim. Ñu suspendroon ko ci période koor gi parce que programme koor gi dafa changé woon ci fii ci groupe Ar-Rahma, ñu ajoon ko. Tey nag mu nekk nag sunu njëlbéen waxtaan après koor gi. Ñoo ngi baal wax ñëpp nag, di jégalu ñëpp, di ñaan sunu borom mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla yëpp, jégal ñu sunu bàkkaar. Mbokk yi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Ñoo ngi dellusiwaat rek ci li ñu waxoon. Kon ñoo ngi toll woon ci fi nga xam ne foofu la maanaam génnum àdduna Sarata. Def naa moom moo nekkoon sunu dars bu mujj. Tey nañu jël bind bu bees. Xam nga ni mbokk yi, Ibrahim da doon jëm mag, dem na xam ni vraiment màgget bi dugg na ko, commencé na di màgget lool. Suñu borom nag jëloon Ibrahim comme modèle ci wàllu tawxiid, jox ko li nga xam ni moom la doomu aadama yi soxla fii ci àdduna, muy autorisé ko mu tabax kaaba gi. Kaaba gi boo xam ne at bu nekk jullit ñi ku ci am moyen dem nga ziyaari kaaba gi, def pèlerinage bi nga xam ne moom la suñu borom santaane. Suñu borom jox na Ibrahim ay doom yi nga xam ne ay yonent lañ, def ay sëtam, yenn ci sëtam yi nekk ay yonent. Jox na ko dund bu gudd, maanaam am na gudd na fan. Lii suñu borom jox na ko Ibrahim. Ibrahim nag tàmbali gis ay signes yi nga xam ne signe màgget di feeñ ci yaramam. Mbokk yi, tey moom lañ bëgg a waxtaane tey, mooy nekk sunu darsu tey. Kon mbokk jullit ngeen gis nii doomu aadama li mu soxla mooy tawxiid, mooy defar dundam fii àdduna. Moom moo koy setal ci lépp ci li nga xam ne mooy dem ci bokkaale, moo koy defar suñu borom am ngërëmam fii àdduna ak àlaxira. Mbokk jullit ñi, Ibrahim nag tàmbali naa gis ay signes yi nga xam ne moom moo feeñ ci yaramam, te Ibrahim xamul loolu, xamul signes yooyu mooy lan. Bi ci njëkk bi njëkk feeñ ci moom mooy ay kawar weex, maanaam béjjaaw, ay béjjaaw commencé di feeñ ci moom. Imam Tabari day wax ni bi Ibrahim gisee loolu, avant Ibrahim amul benn doomu aadama bu commencé woon gis signe yu mel noonu, maanaam Ay bejjaaw. Nee na loolu mu ngi tàmbalee ci Ibrahim. Ibrahim na bi mu gisee loolu mu jaaxle, xamul lii lu mu doon. Imam Tabari dafa wax ni Ibrahim laaj suñu borom lii mooy lan, signe yi mooy yan. Ibrahim comme moom xamul lii, mu ngi koy doog a gis, jaadu na mu posé question yooyu. Mu laaj ko suñu borom, suñu borom wax xamal ko ni lii ay signe intelligence la ak signe sagesse. Mbokk jul ñi, Ibrahim bi mu déggee loolu xam ne lii mooy signe yi nga xam ne mooy li suñu borom wax ni mooy signe yooyu. Waaye tey boo leen ko doon comparé ak suñu jamono jii ñu toll, nit ñi bu ñu commencé gis signe yooyu bejjaaw, da gis ñi di ko raser, di ko wat, ñenn ñi di ko buddi, ñii di jël ay ñuulal di ko ñuulal. Loolu yëpp pour lan la? Pour tout simplement jéem a garder seen jeunesse. Nee nañ bëgguñu feeñal ni ñoom màgget nañ, commencé nañ magal. Mu ne contraire li nga xam ne moom la Ibrahim ñaan suñu borom. Ibrahim lan la wax suñu borom? Nee na kon comme loolu la, maa ngi lay ñaan suñu borom nga dolli ma intelligence, nga defar sama sagesse. Gis nga Ibrahim loolu la ñaan suñu borom, toogul fii di ko buddi, defu comme actuellement ni ko jamono bi nit ñi di ko defee, waaye dafa ñaan suñu borom mu gën ko dolli. Kon gis nga Ibrahim mooy roy waaye ci wàllu tawxiid. Waaye mbokk jul ñi, wat loolu buddi ko jaru ko, jaru ko, maanaam ça vaut pas la peine ñu koy def. Waaw, du ko jar, parce que nit ki boo dem ba nekk say takkusaanu dund, nga xam ni dee rek la war a jot, moo maanaam dee rek moo fi sës, nga xam ni soretoo ci dee, def naa jaadu na doomu aadama di jëm a rëccu yi nga xam ne moom la def ci ay njuumteem, di ñaan suñu borom jéggal ko rëcc rëccam yooyu yëpp, mu consacré wu li des ci dundam ci jaamu Yàlla, jéem a tuub dellu suñu borom, amaan na si yërmande suñu borom, suñu borom jégal ko. Kon mbokk jullit ngeen gis nii doomu aadama li mu soxla mooy tawxiid, mooy defar dundam fii àdduna, moom moo koy setal ci lépp ci li nga xam ne mooy dem ci bokkaale, moo koy defar suñu borom am ngërëmam fii àdduna ak àlaxira. Mbokk jullit ñi, Ibrahim nag tàmbali naa gis ay signes yi nga xam ne moom moo feeñ ci yaramam, te Ibrahim xamul loolu, xamul signes yooyu mooy lan. Bi ci njëkk bi njëkk feeñ ci moom mooy ay kawar yu weex, maanaam béjjaaw, ay béjjaaw commencé di feeñ ci moom. Imam Tabari day wax ni bi Ibrahim gisee loolu, avant Ibrahim amul benn doomu aadama bu commencé woon gis signe yu mel noonu, maanaam ay béjjaaw. Nee na loolu mu ngi tàmbalee ci Ibrahim. Ibrahim na bi mu gisee loolu mu jaaxle, xamul lii lu mu doon. Imam Tabari dafa wax ni Ibrahim laaj suñu borom lii mooy lan, signe yi mooy yan.
Ibrahim comme moom xamul li mu ngi koy doog a gis, jaadu na mu posé question yooyu. Mu laaj ko suñu boroom, suñu boroom wax xamal ko ni lii ay signe intelligence la ak signe sagesse. Mbokk jul ñi, Ibrahim bi mu déggee loolu xam ne lii mooy signe yi nga xam ne mooy li suñu borom wax ni mooy signe yooyu. Waaye tey boo leen ko doon comparé ak suñu jamono jii ñu toll, nit ñi bu ñu commencé gis signe yooyu bejjaaw, da gis ñi di ko raser, di ko wat, ñenn ñi di ko buddi, ñii di jël ay ñuulal di ko ñuulal. Loolu yëpp pour lan la? Pour tout simplement jéem a garder seen jeunesse. Nee nañ bëgguñu feeñal ni ñoom màgget nañ, commencé nañ magal. Mu ne contraire li nga xam ne moom la Ibrahim ñaan suñu borom. Ibrahim lan la wax suñu borom? Nee na kon comme loolu la, maa ngi lay ñaan suñu borom nga dolli ma intelligence, nga defar sama sagesse. Gis nga Ibrahim loolu la ñaan suñu borom, toogul fi di ko buddi, defu comme actuellement ni ko jamono bi nit ñi di ko defee, waaye dafa ñaan suñu borom mu gën ko dolli. Kon gis nga Ibrahim mooy roy waaye ci wàllu tawxiid. Waaye mbokk jul ñi, wat loolu buddi ko jaru ko, jaru ko, maanaam ça vaut pas la peine ñu koy def. Waaw, du ko jar, parce que nit ki boo dem ba nekk say takkusaanu dund, nga xam ni dee rek la war a jot, moo maanaam dee rek moo fi sës, nga xam ni soretoo ci dee. Def naa jaadu na doomu aadama di jëm a rëccu yi nga xam ne moom la def ci ay njuumteem, di ñaan suñu borom jéggal ko rëcc rëccam yooyu yëpp, mu consacré wu li des ci dundam ci jaamu Yàlla, jéem a tuub teelu suñu borom, amaan na si yërmande suñu borom, suñu borom jégal ko. Kon dundu doomu aadama li am importance doomu aadama mooy mu am tawxiid, kooku moo koy defar, mooy defar dundam. Mbokk jullit, bu leen fàtte ni Ibrahim suñu borom jàngal na ko nu ñuy wëree kaaba gi, cérémonie yi nga xam ne mu am ci pèlerinage bi, suñu borom jàngal ko Ibrahim. Ibrahim def ko, nit ñi nitam yi topp ko. Moom la li nga xam ne moom la ñu def ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngale ko. Suñu borom jàngal ni Ibrahim li nga xam ne mooy farata doomu aadama, pratique yi mu war a def ci xeetu jaamu yàllam yépp, li ciy farata, jàngal ko aussi li ciy sunna. Sunna Ibrahim boobu mun nañ ci noté, tànn ci lenn li nga xam ne mën nañ ko wax. Bokk na ci yooyu, bi ci njëkk mooy wat ay moustache, waaye mooy moustache, wat ay moustache, dindi kawar yi nga xam ne moo nekk ci suufu bakken bi, nga xam ne léegi booy naan mën naa dugg ci ndox mi ak yeneen ak yeneen ci mën a nekk. Loolu Ibrahim tàmbali na ko def, waaye sikkim bi da ko doon bàyyi, nekk sikkim bu gudd bu yaatu, yooyu da ko doon bàyyi. Ñaareel bi li nga xam ne mooy madmada, li ngay jàng ci Laxdari yu mooy galax ndiku booy jàpp, Su boroom jàngal ko Ibrahim, Ibrahim def pratique boobu di galaxndiku. Ñetteel bi mooy Ibrahim jàng na tamit di def luy istinshaq, mooy booy jàpp ngay saraxndiku. Loolu ngay jàng ci Laxdari. Ibrahim tam doon def pratique yooyu. Xam nga boo saraxndiku moom faaw nga génne ndox bi, mooy nga fiiru. Ñeenteelu pratique bi muy pratique sunna, Ibrahim da doon socc. Nga gis kon socc lu yàgg la, tàmbale ko ci Ibrahim ba suñ jamono bi, ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba suñ jamono. Beneen pratique bi Ibrahim doon def mooy di peñe bopp bi. Kon juróom yi mun nañ ko ci jël. Loolu imam Tabari tamit di ñu ko jàngal. Kon pratique yi muy sunna Ibrahim ci jamonoom. Sunna soos nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee moom it di jàngale sunna Ibrahim boobu, jàngale leneen yeneen ak yeneen yu ci topp ci wàllu pratique yooyu. Kon nga gis sunna daana boo ko fi bàyyee dama dul xam ban diine ngay jël. Di nga jël leneen loo xam ne lu bokkul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi, mu diine islaam bu set bu sell. Te xam ngeen diine islaam moom diine civilisation la, diine set la, diine ngëm Yàlla la. Kon yoon boobu nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël, muy sunnaam, muy ay pratique yoo xam ne ak ay wax yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko, nit ñi gis ko ci, xool ko, saxaaba yi gis ko ci, roy ko ci, topp ko. Moom de la jullit ñi jël boobu ba léegi. Kon bokk jullit ñi, sunna mooy lu wër, mooy lu dëggu, mooy dëgg bi, te moom mooy mujj it, parce que suñu borom moo ko garanti. Kon ku jóg di ko xeex, ku jóg di ko bañ, xawma ci lan nga jàpp, waaye du diine islaam. Te pratique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam ak ay jëfam, yaa ngi koy fekk ci téere xadiis yi. Buxaari ngi fi, Muslim ngi fi, ak yeneen téere xadiis yi. Kon ku bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay pratique am, ci waxam, ci jëfam, nga dund diine bu sell ci tawxiid, jàngal alxuraan ba mokkal ko, xool li la alxuraan digal nga jëf ko, nga def li nga ci mën pour bàyyi ko, li la suñu borom tere nga jëf li nga ci mën bàyyi ko, lim la digal nga def ko, ba pare topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay leeral, expliquer la li nga xam ne moo nekk ci téere Yàlla gi. Gis nga kon précepte yi nga xam ne Ibrahima moom la doon def ci wàllu set, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee da ko jàngale, mu nekk ci téere sunna yooyu ak yeneen yi nga xam ne moom day tax nga nekk ci laab, ci set, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngale. Kon bokk jullit ñi, lii de mooy lu wër, mooy lii lay jëmee suñu borom. Kon mbokk jullit ñi, nga gis ni sunna mooy diine islaam, moom lañu war a topp. Ku ko bàyyi wàcc nga islaam. Kon précepte yi nga xam ne moom lañ tudd ci kaw ci wàllu set yooyu, su borom mu ngi koy wax ni, mu ngi koy wax ci téereem bi di wax ni: inna hada la fi suxufil ula, suxufi Ibrahima wa Musa.
Kon yii yaa ngi ko fekk ci téere Ibrahim ak Musa. Kon loolu lu yàgg la, waaye bi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu feddali ko, yeesalaat ko, jàngale ci yeneen pratique. Moo tax bàyyi ko di wax ni téere xadis yi wéruñu, waruñu leen topp, comme ni ko neñ ñi di waxe, sunna amul. Ki lay wax loolu dala bëgg a jëme ci kawu seytaane, ci kawu seytaane la bëgg a jëme, nga topp ko, topp seytaane, te seytaane ku ko topp fi mu lay jëne destination ñëpp ko xam. Iblis la, Iblis nga xam ne moom si safara lañ ko bindee. Kon destination ñooñu nga xam ne ñuy topp bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi shariyaam, bàyyi ay xadisam, ñooñu seen destination mooy destination fi Iblis dëkk. Yal nañu ci Yàlla musal. Mbokk jullit ñi, maa ngi di woo ci tawxiid, waleen ci ragal Yàlla, waleen ci topp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibrahim def na ñaanam juré jooju bu mag boobu, di ko ñaan suñ borom ba ñaan boobu nga xam ne moom moo nekk ci Qur'an, nit ñi di ko ñaane suñ borom. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi jégalu ci intervention boobu yàgg boobu, yàgg bi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Kon ñoo ngi doon wax ni Ibrahim da doon ñaan suñu borom, suñu borom xamle ko ci téere bi di Alquran Karim. Ibrahim di wax ni rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana siddiqin fil akhirin waj'alni min warathati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Lii la Ibrahim doon ñaan suñu boroom, di ñaan suñu boroom mu boole ko ci nit ñu baax ñi, di ñaan suñu boroom boole ko, bind ko ci, maanaam mu inscrire ko, mentionné ko ci nit ñu honorable yooyu, nit ñu baax ñi, nit ñi nga xam ne ñoom seen làmmeñ mucc na ci wax ju bon, wax ju ñaaw, jëf ju bon. Mu ngi koy ñaan suñu boroom mu sorel ko loolu yépp. Mu ngi ñaan suñu boroom mu boole ko ci waaye sell ñi, dugal ko ci àjjana, àjjana bu gën a kawe. Di ñaan suñu boroom mu jégal baayam, waaye suñu boroom corrigé na ko ci yeneen aaya. Baayam bi nga xam ne moom dafa bañoon topp Ibrahim, loolu suñu boroom corrigé na ko ci ñaan boobu. Waaye Ibrahim di ñaan suñu boroom tamit bu mu ko teg gàcce fii àdduna ak alaxira. Li nga xam ne moom maanaam alal ak doom ju bare, ay doom yu bare ak alal yu bare, loolu du am njëriñ bu yomal xiyaam yi, lu dul ki nga xam ne moom dafa andi xol bu sell, sore ci bokkaale, nekk ci tawxiid. Ñooñu la suñu borom di jéggal fii, dugal leen ci àjjana boobu. Ibrahim na ngi ñaan suñu borom mu boole ko ci ñi ñu sell yooyu. Kon mbokk jullit ñi, àdduna bi lenn li jaral jaru ko lu dul nit na fexe di œuvrer ci ay waxam, ci ay jëfam, lu ko yóbbee àjjana.
Sore bépp bokkaale, sore képp koo xam ne dafa sore sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne dafa bañ sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ njàngalem yonent bi ci xadisam yi, ci téere xadisam yi ak jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam, sunu nga ñaan suñu borom sore ñooñu, suñu borom boole ci ñi nga xam ne ñoom dañuy tënku ci Qur'an ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy islaam, boole si waay sell yi. Nga jëm a tuub foo toll di tuub, di ñaan njëggal suñu borom, bañ a yóbbaale bokkaale, bañ a yóbbaale bor, bala ñu yóbbaale àqu jàmbur yi. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi teg suñu baaram fii ba suñ jeneen jotaay incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.